Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a.
Alhamdulillahi wahdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, cant gi mu yellool, ñu ngi koy sant, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, ñu koy ñaan mu musal ñu suñu sikk ak suñu bonu bopp. Ñu ngi wax ne ku Yàlla jubal kooku mooy ki jub, ku Yàlla réeral ci maanu teem kooku mooy ki sànku. Ñoo ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamu ko di lore, ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom dong lañ war a jaamu te yellul ñu koy bokkaale ak lenn. Di seede ne yonent Yàlla Muhammad jaamu Yàlla la, ndawam la, suñu borom moo ko yónni, te lam ko yónni woon jottali na ko ca anam yam gën a rafete ba dara manqué wu ci. Ñu ñaan suñu borom mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy jëfe ay digleem te bàyyi ay tereem. Ginnaaw loolu mbokk yi, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni na ngeen moytu, na ngeen fegu ci fitna boo xam ne bu agsee ci yéen du yem rek ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko sooke, te ngeen xam ni sunu boroom ku tar mbugal la. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne na ngeen muslu ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbb. Saxaaba yi ne ko kon de ñun ñoo ngi muslu ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbb. Bu ñuy jàngat lañ mën a jëlee ci aaya bi ak hadis bi, ba ca njëkk mooy stabilité ak sécurité dafa nekk fondement ci fondamentaux yi nga xam ni ñoo fondé li nga xam ne mooy dunduk doomu aadama ci biir société bi muy nekk. Bal dafa nekk loo xam ne lu essentiel la, mënta ñàkk ci dundu nit ñi. Bokk na ci xéewal Yàlla defal jaam yi, defal ko réew yi, defal ko société yi, mooy stabilité ak sécurité. Nit ñi seen àdduna mënta jag, seen diine mënta baax, loolu dañoo nekk di yeewu ci jàmm, di fanaan ci jàmm, di xëy ci jàmm, di gont ci jàmm. Mbokk yi, sori fitna ak fay safaray fitna, fay ko ci wax wala fay ko ci jëf wala ci comportement wala ci doxalin, dafa nekk loo xam ne responsabilité bépp doomu aadama la ci biir réew mu muy dund ak biir société ba nga xam ni moom lay dund. Population bi dañ cee am wàll, nguur gi am ci wàll woo xam ne sax moo gën a rëy. Mbokk yi, sori fitna ak la koy taal ak lépp loo xam ne moo koy tasaare dafa nekk lu jaadu ci kenn ku nekk ci doomu aadama yi, ak kenn ku nekk fa sa responsabilité toll ak fa sa kàttan toll. Waaye bokk na ci léeg-léeg li tax fitna néew mooy jiital intérêt général ci intérêt individuel, intérêt personnel. Fa am nit ñoo xam ne saa bu fekkee ne dañuy jiital, dañuy nekk société boo xam dañuy jiital intérêt personnel ci kaw intérêt général, mën naa yàqu lu bëri. Intérêt général la ñuy jiital ci li nga xam ne mooy suñu intérêt personnel. Loolu mooy indi ñu jàmmoo, mooy indi ñu mën a conserver jàmm gi nga xam ne moom lañ am. Mbokk yi, tey ay réew ñu ngi dem di dem di def ay colloque international, di daje ci ay réew, yeneen réew, pour ñu jubóole seenum réew, génn seenum réew di waxtaane ci beneen réew pour jàmm ji ñàkkoon ba seen réew tàkk, ñu ko fay waxtaane ba naka la ñuy def ba amaat solution. Kenn ku nekk ne xiif jàmm amaat ginnaaw bi ñu fooyee jàmm ji leen Yàlla joxoon bañ nekk ci rayante, tuur deret, taal ay boutique, song ay magasin, dajji ay banque. Loolu réew yi nga xam ne jàmm jooju Yàlla joxoon leen, ñu fooye ko, fooye ko ba tàbbi foofa ngir seeni wax ak jëf yi ñu doon def, tey ñu ngi def lu nekk pour amaat jàmm, jàmm ji tëleen. Loolu moo tax jàmm, mbokk yi, ci am réew, ci am société, du lu ñuy fooye.
Nit ki na wax lu indi jàmm, waaye na jëf lu indi jàmm. Ku tooñ nañ téye ci loxoom ne ko yaa tooñ, ku ñu tooñ nañ fexe mu am li nga xam ne mooy àqam. Loolu mooy indi ak jàmm. Waaye ak tooñ ak jalgati ak nit ñi yëg ne mënuñu dem, dañoo dem ba mënatuñoo jot seeni àq, seeni droit. Pour ñu jot ko foog ñu jalgati, foog ñu taal, foog ñu yëngal pour mën a jot say droit, pour yoon mën laa jox sa àq, pour justice mën a tege ci yoon. Loolu mbokk yi, du jur jàmm. Bokk na ci mbokk yi ñu xam ni dañoo war a conscientiser suñuy jeunesse, suñuy jeune, suñuy société, conscientiser nit ñi. Nga xam ne li ñëpp bokk, li ñu tuddee al mumtalakaatul amma, li nga xam ne ñëpp a ko bokk, ma Sàmba moomu ko, ma Demba moomu ko. État bi nga fi nga xam ne moo koy gérer day dem, beneen état ñëw gérer ko mu continuer. Loolu bu ñu ko yàqee dañuy delluwaat ginnaaw, suñu réew dafay dellu ginnaaw. Nañ moytu di tooñ ci événement yoo xam ne fitna bu jógee ngay taal loo warta taal, yàqal koo warta yàqal, moo xam këram la, moo xam otoom la, moo xam butigam la, moo xam moomeelu boppam la. Loolu tooñ la, te suñu borom subhanahu wa taala du dimbali kuy tooñ, du seetaan kuy tooñ, du may ngañaay it ki nga xam ne mooy kiy tooñ. Waaye fitna lu mu jolli jolli, bu la seytaane gañe, bu mu la poussé yow jullit bi ba nga rey bakkanu doomu aadama. Rey bakkanu doomu aadama daaneel asamaan ak suuf moo gën a woyof fa Yàlla doomu aadama rey bakkanu doomu aadama boo xam ne bari la, dafa set, nekkul koo xam ne ku ñu war a rey la, sharia diglewul ñu daal di koy rey. Kon moytu di rey bakkan ci ay mbir yoo xam ne lépp la ko lal mbirum aduna la. Loolu lu jéggi dayo lay doon. Bokk na ci mbokk yi ñu sàmmal nit ñi seeni droit, sàmmal nit ñi li nga xam ne mooy seeni àq, rawatina nit ñi nga xam ni dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ñu faible la. Bokk na ci mbokk yi mooy ñi nga xam ni ñooy kilifa yi ci wàllum diine, ñu jóg jël seen responsabilité, wax wax goo xam ne du ànd ak far, wax dëgg te Yàlla rek tax, wax luy defar te Yàlla rek tax, wax luy dindi ak yàq te Yàlla rek tax, laaye biir ñi nga xam ne ñoo yore li nga xam ne mooy réew mi, laaye biir ñi nga xam ne ñooy suñuy autorité, ñu laaye leen biir, wax ak ñoom bañ xam fu ñu teg seen tànk, xool li nga xam ne mooy intérêt général ñu jiital ko te bàyyi li nga xam ne mooy intérêt personnel yi. Bokk na ci borom xam-xam yi tamit jóg wax ak li nga xam ne mooy askan wi ba yedd leen ñu tànn yoon wu baax wi ñuy jaar, bañ a tànn yoon woo xam ne buñ ci duggee guuta lay doon goo xam ni kenn ku nekk di nga ci bëgg a génn mu tëla. Bokk na ci mbokk yi mooy bëri lu ñuy ñaan suñu borom musal ñu ci fitna, li ci feeñ ak li ci nëbb. Yonent bi moo joxe ndigal ne taawadu billahi min al fitani ma zahara minha wa ma batan, ñaan leen Yàlla musal leen ci fitna yi ca feeñ ak yi ca nëbb. Fitna yi feeñ mooy yi nga xam ne mën nga kaa gis teg ko bët, comme ay yàq, ay toj, ay xeex, ay reyante. Waaye fitna yi nëbb mooy fitna yi nga xam ne nit kaa ngi xëy di dox mbokk yi, boppam ubu, mu jaxasoo, jaaxle, buy julli di concentré wu, buy lekk bool bi mu tiim di lekk, li muy lekk xamul li muy saf, ndox mi muy naan xamul li muy saf, day tëdd di nelaw wala muy dox, fàtte na sax moom mi ngi dox, yoon wi mu jël day dem ba yàgg yëg ne man mbedd mi ma jëloon ndeke du bii. Lan la? Mooy fitna boo xam ne baatin la gu ne ci biir, fitna baatin yi la gu ne ci biiram goo xam ne moo ko ëpp doole, mëne ko. Léeg-léeg ay bànneexu bakkan la, léeg-léeg ay lënt la, léeg-léeg ay nattu la, ay tolof-tolof la, ay jafe-jafe àdduna la, ay jafe-jafe diine la yoo xam ne ñoo wàcc ci boppam attanu ko. Nit ki di dox, ku koy gis muy dox, waaye daanaka squelette buy dox la, nekkul. Problème yi daf koo mëne mëne ba wallahi julli mënu ci concentré wu, lekk mënu ci concentré wu. Suy wax ak yow da wax ak yow rek, mi ngi wax mel ni machine bu taxaw rek di répété, waaye li muy wax concentré wu ci li ngay wax sax moom bàyyiwu ko xel. Mbokk yi, fitna mën naa àgg foofu. Moo tax du hasard, moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne nañ muslu ci Yàlla ci fitna, parce que fitna bu jàppee nit day dindi sa diine, day yóbbu sa diine, day yóbbu sa ngor, day yóbbu sa ragal Yàlla, day yóbbu sa sérieux, day yóbbu sa sérénité, day yóbbu sa sincérité, lépp daf koy dindi. Da ngay nekk nit koo xam ne fitna bi da lay jël transformé la, changé la, nga nekk keneen. Ki ñu xamoon du yow, ki ñu miinoon du yow. Su ko defee lan la? Mooy fitna gi moo la emporté. Wallahi fitna ku mu emporté mbokk yi, fitna gënta rëy loolu. Nekk ci fitna ba fitna bi emporté la, fitna gënu koo rëy. Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna goo xam ni daf ñuy emporté. Mbokk yi, période bi ñu nekk période aj Màkka la. Ñi dem Màkka ñu ngi waaj pour dem aji ji Màkka. Aj Màkka nekk jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Ñaar daje ci, muy ibada badaniya wa maliya. Jaamu Yàlla la goo xam ni da nga ciy def finance, da ngay joxe alal pour aji Màkka. Jaamu Yàlla la goo xam dafa laaj kàttan physique, dafa laaj kàttanu physique, parce que jóge Mina dem sànni ji jamra 5 kilomètres fi sénégalais yi nekk ak fa ñuy sànni ji jamra, loolu du caaxaan, dafa laaj kàttan physique.
Waaye daw Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, ak ni muy xatee, rawatina ci li nga xam ne mooy tawaaful ifaada 10e jour bi nga xam ne mooy bi gën a métti ci wër Kaaba gi. Loolu physique la laaj, physique dëgg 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 la laaj. Nit ku taxaw yor kàttan mën a dox la laaj. Te ku dem aji Màkka gis ni léeg-léeg sénégalais yi physique boobu dana manqué ci yenn paa yi, dana manqué ci yenn maire yi, parce que fii dañoo tànn taamu ne mag mooy aji Màkka. Lan moo tax? Mooy ñu bëree bëri boo nekkee jeune da nga naan bëgguma aji Màkka, parce que boo ajee Màkka ba ñëw yenn yi waroo ko def, te man pareeguma pour bàyyi ko. Daa am yoo xam ne maa ngi damay xaar ba magal. Xaar ba magal boobu moo lay jural nga magal amatoo kàttan physique gi, nga dem aj Màkka, def aj Màkka goo xam ne gu loof lay doon. Ni nga waroon a dawee Safa ak Marwa day doy waar, ni nga waroon a wëree Kaaba gi juróom-ñaari tuur yi da nga koy négocier di ko lijjanti, te juróom-ñaari tuur yi wallahi du lu ñuy lijjanti, da nga koy dox defee ko niñ ko sante. Mais ñu bëri ci nit ñi am na ci ñoo xam ne rawatina mag ñi dañ koy lijjanti. Sànni ji jamra dañ koy lijjanti, loolu ñëpp xam nañ ko, rawatina digg naaj bu tàng bi ñu war koo defi. Sama doom sàndil ma jamra, loolu ku dem mi ne dégg ko, dama sàndiwaaleel ku dem dégg ko. Lan moo tax? Mooy physique bu mu laaj, dox aller retour bi daanaka 10 kilomètres, boole koog nag naaj bu tàng gi, buuxante gi, loolu physique la laaj. Moo tax nit ki dafa yell ci moom mu jàng li nga xam ne mooy attey aj Màkka ba mu leer naññ ci boppam balaa muy dem, parce que boo demee ba foofu laaj gi day toll, da ngay toll situation boo xam ne gisoo koy laaj, da ngay gis nit ñi def ngay def. Est-ce que nit ñi ni ñuy defee noonu la? Est-ce que nit ñi ni ñuy defee noonu? Da ngay toll ci moment yoo xam ne da ngay gis nit ñi def mu leer li ñuy def du nii. Benn waay moo dëgër fi tàmbali, ñëpp roy ko ci, mais lii tegewul ci xam-xam nga koy gis. Te foofa moment boobu amaana du moment booy taxaw di mën a wax wala ngay mën a leeral. Moo tax fexeel ba jàng mbir yi mu leer naññ sa bopp balaa ngay dem. Ci ñaar mooy nga jàng gëstu ci yow, bu fekkee mën ngaa lire, mën ngaa def, parce que aj Màkka mën ngaa jàng téere yi fiq yëpp, waaye pratique boo ko deful day am lu bëri luy des ci yow. Beneen bi it mooy nga laaj ñi nga xam ne ñoo la tane wala ñoo la ëpp expérience, ñu digal la ci yenn yi, wax la ci loo xam ne soo ci defee sa aj Màkk mën naa nekk loo xam ni dafay mucc. Su ko defee nga ñibbisi am aj Màkk gu ñu nangu. Aj Màkk gu ñu nangu soo ko amee ñibbisi, yaa ngi mel ni kuy door a juddu, set wecc ci ay bàkkaar. Loolu mbokk yi kon lu rëy la. Beneen bi mbokk yi, depuis Yàlla yónni yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, am na ay nit ñu bon, ñu suufee, ñu yées, nit ñu ñàkk jom, nit ñu salte, nit ñoo xam ni kenn xamut lu ñu doon. Seen yitte yépp mooy xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaga ko, tuutal ko, jéem ko doyadal, jéem ko stigmatiser, jéem ko marginaliser, yàq deram, wane ne sax du yonent bu Yàlla yónni, benn personnage bu fi jaaroon la, am benn intelligence, profité ci am benn waay bu am alal muy Abu Bakar, ak benn waay boo xam ne sanguinaire la, tiital nit ñi di leen xuuxal muy Omar. Ci ñaar ñooñu la basé wu, am mbooloo, taxawal empire am, taxawal état, ne Yàllaa ko yónni. Saa su nekk ñuy attaqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg jëmmam, personnage am dañuy attaqué jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg sharia am bi mu indi, léeg-léeg ñu ne wàllu ku njaalo ñu dóor la wala ñu rey la, dafa nekk lu sauvagerie, lu barbare, loo xam ni modernité ak aduna daf ko dépassé. Léeg-léeg ñu ne la takk la nga xam ne mooy ñeenti jabar civilisé wul. Ci ki la naan takk ñeenti jabar civilisé wul, benn jabar la am, mi ngi génn ak ñetti soxna. Léegi ñaar yi ban ñetti jigéen yoo xam ne kenn dagganu ko ci. Léegi lan loolu ak takk ñeent yu la lew, ban moo ci civilisé? Léegoo léeg ñu indi loo xam ne dañuy jam njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay saxaabaam wala ay soxnaam, ñu jéem a génnee ay njuumte wala sikkal leen wala yàq seen der wala gàkkal leen wala tilimal leen. Ci loolu la ñuy dox suba ngoon, guddeeg bëccëg. Bi ci mujj mooy responsable bu mag ci dëkk bi ñuy wax Inde, wax ju ñaaw mu bind ko, tiwite ko, def ko li nga xam ne aussi mooy ci benn canal YouTube, wax lu ñaaw a ñaaw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ay baat yu néew lañ dégg ci monde bi, ñu jóg di ko naqaru, di ci défendre. Suñu état yi dégguñu leen ci, te dagg nañ ay relais diplomatique yu gën a ñàkk solo, gën a ci mbir yu gën a ñàkk fayda li nga xam ne mooy lii. Ñu yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën a fort ci ñun ay relation diplomatique, moo gën a fort ci ñun suñuy ndey ak suñuy baay, moo gën a fort ci ñun keneen ku Yàlla bind ku dul moom alayhi salaatu wasalaam. Moo ñu jaral lu ñu kenn jaralul. Leer gi ñu nekk, diine ji ñuy dund, wéetal Yàlla gi, sunna gi ñu nekk, li ñuy teg ci yoonu àjjana, alayhi salaatu salaam moo ñu ko xamal. Baay xamaluñu ko, yaay xamaluñu ko, sëriñ xamaluñu ko, keneen xamaluñu ko. Kon suñu mbaaxu àdduna ci yonent bi alayhi salaatu salaam la jóge, suñu texe ak àllaaxira ci yonent bi njàngaleem moom alayhi salaatu salaam jóge. Kooku mënuñu ko fay àdduna ak li ci biiram. Moom la Yàlla wóolu tànn ko, ginnaaw bi Yàlla gisee ñëpp éliminé leen, teg leen fële, wóolu ko, yónni ko moom alayhi salaatu wasalaam, mu gënal ñëpp Yàlla. Yàlla doyloo ko, ki Yàlla doyloo ñun moom la ñuy doyloo. Kooku ñu jël di yàq deram, déggoo benn réaction. Te wallahi réew mi ñu nekk muy Sénégal, wax nañ fi nit koo xam ne seenul pënd yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu bëgg a jaxase asamaan ak suuf. Ana suñu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam? Ana mu ki ñuy tuddee yonent bi alayhi salaatu salaam ngoonu sopp nabi, bëgg nabi, lu nekk ñu tuddee ko nabi, guddi sopp nabi, di fottosu suñu sopp nabi, anamu alayhi salaatu wasalaam? Dañoo war ci jullit bu nekk nga défendre ko sa kéem kàttan fu mu nekk. Ki ko mën a défendre ci loxo na ko défendre, ki ko mën a défendre ci làmmiñ mu défendre ko, ki ko mënul mu Mu naqaru li ñu def yonent bi alayhi salaatu ci xolam, te loolu mooy adaful iman. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci suñu àq ci moom, nga xam ne lu war la, obligation la, du choix, mooy fu ñu yàqee deram, fu ñu ko tooñee nga défendre ko fu sa kàttan toll yow jullit bi. Bokk na ci défendre yonent bi alayhi salaatu salaam mooy roy ko, jël ko mu doon royukaay. Amoo soxla ci keneen diine koy roy ku dul alayhi salaatu wasalaam. Njàngaleem nga koy dund, njàngaleem nga koy tasaare, di jëfe li nga xam ne mooy njàngaleem, da nga koy jëfe, di ci woote, di ko tasaare. Waaye lor yi la ciy fekk nga daal di koy muñ. Fexe ba jàngal nit ñi lan mooy sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, kan mooy personnalité boobu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne histoire, l'après histoire ba histoire ba après histoire, mosuñu gis personnalité ci kaw suuf bu mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam. Yàlla bindul ku mel ni moom, du ci taar, du ci rafetaay, du ci maandu, du ci jub, du ci xam-xam, du ci ngëneel, du ci mat, du ci dara. Yàlla bindul ku mel ni moom. Asamaan tiimul ku mësta tiim ku mel ni moom, suuf mësta yenu ku mel ni moom, jant bi mësta tege ci ku mel ni ku yonent bi alayhi salaatu salaam, guddi mësta muur ku mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam, suba mësta mureeku ci jëmm ju mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku fi mu toll Yàlla toll fa jaam yi, bu ay nit jógee di ko fooyee dañ ko war a naqarlu. Naqarlu gi, ku mën a bind na bind, ku mën a wax na wax, ku mën a jëf na jëf, ci loo xam ne dafay tege ci li nga xam ne mooy njàngalem charia. Kon jàngal nit ñi lan mooy sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye jàngal leen naka la ñuy respecté yonent bi, naka la ñuy bëggee yonent bi, naka la ñuy défendre yonent bi, waaye naka la ñuy protéger ki nga xam ne moo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kenn ku nekk fa ci sa kàttan toll, soo ko defee sa jaan wàcc na, soo ko deful am nga ci part de responsabilité boo xam ni sa digganteeg sa borom. Du mu wax sa digganteeg sa yonent bi, parce que yonent bi du mooy faye, du mooy àtte, du mooy jugé, waaye sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala la. Allahuma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allahuma inna nas'aluka alsalamata wal afwa wal afiya fi dunya wal axira. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyin fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.